Et du Sine Saloum.
Bismillahi walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñëw nañ ci 12e épisode, muy dernière masque ci quatre masques simples yi nga xam ne moom lañ jëloon, muy fatxatun, kasratun, dammatun. Te ñu ngi jël sukkoonun. Su ko defee nag nga commencé mën a lire lu bari loo xam ne gis nga ko. Sukkoonun, comme ni ngeen ko xamee, benn rond lay doon ci kaw lettre bi, ñu ngi koy wax sukkoonun, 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 muy sukkoonun nga sukkoonun. Moom nag règle bi ñu koy jàngee mooy da ngay commencer par A, A plus lettre, A plus lettre. Attends, A plus lettre ngo A plus lettre, A plus lettre moom nga koy jànge. Toujours commencer par A rek. Soo bëggee jàng sukkoon, toujours commencer par A, après nga teg ci début lettre bi. Comme kii ñu ngi ko tudde woon hamzatun, moom lañ teg nii ci kaw alifun. Da ngay commencer par A, nga ne e, mu jeex e, parce que hamzatun loolu nga ne e. Bii ba un la woon, soo commencé par A muy ab, A plus B ab, A B, A plus T ta ta un at at. Kon saa un as as as, jiimun aj, xaa un ax, xaa un ax, daalun ad, zaalun az, raa un ar, zaayun az, siinun as, shiinun ash, soodun as, doodun ad, tooun at, zoun az, aynun a, ghaynun agh, faaun af, qaafun aq, kaafun ak, laamun al, miimun am, nuunun an, haun e, waawun aw, yaaun ay. Moom l'essentiel A rek ngay jël plus la lettre. Kon ni nga koy lire mooy e, ab, at, as, aj, ah, ax, add, az, ar, az, as, ash, as, ad, at, az, a, ar, af, ëq, ak, al, am, an, e, aw, ay. Mi ngoog. Kon moom ñi ngi koy lire par A, A plus. Suñ ci doon joxe exemple, comme nga bëggoon bind tey, par exemple nga bëggoon bind tey Abdou, Abdourahman, Abdou Aziz, Abdallah, da nga naan da ngay bind ayn muy a plus b, nga maas ko rond muy ab, ab. Kon léegi soo ko liaisonné muy ab, daalun muy du, muy abdu. Aynun nga maas muy a, nga def chiinun, def rond muy h, nga liaisonné muy h tu, muy astu. Miimun nga def raa, nga def fatxa muy ma, nga def raa un, def rond muy ar, nga liaisonné ma ak ar muy mar, nga indi yaa un muy ya, Nga indi mimun muy ma, muy mar yama. Miimun nga def ci kaw muy ma, waawun nga maas ko muy aw, ma ak aw muy maw, nga indi daal maas lonk muy du, muy Mawdo. Mawdu dañuy bind mais Mawdo dañuy liir. Mi ngoog. Su ko defee moom nii rek la. Moom soo ko defee rond, lettre bi ci kanamam nga ko liaisonné mu jeex. Comme Ousmane, da ngay def u, def trois points, saa un saa un, nga def rond muy u as, muy u ak as, muy os ma. Mais nañ amagum fii parce que li ci des jëlaguñ ko. Waaw, su ko defee en tout cas lii mooy mascaron boo gis ci benn lettre, na nga xam ni mascaron ba yaa ngi koy commencer par A plus lettre boobu nga xam ne moom nga war a tudd. Su àndee ci benn mot, yaa ngi koy liaisonné ak mot bi nga xam ne moo nekk ci kanamam. Mu nekk 12e leçon. Kon suñ ñëwaatee nag dañuy jël double, dañuy doubler leçon yi, wane waale sidda lu am solo la. Kon fii la ñuy amee ak yéen tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.